Xam ne tey jii gënaluma, neexuma itam. Wala amul consensus, ku nekk wax lu la neex, bu boobaa conseil dinaa ko.
Mbokk yi ànd ak ñun, ñi ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce. Niñ ci ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu bi, ñu dellu si ak yéen ci émission bi nga xam ni dafa yittewoo waxtaanee tolluwaayu réew mi, ci niñ koy waxee rek, muy ci wàllu politique am, ci wàllu koomam, ci wàllu wér-gu-yaramam, wàllu tàggat yaramam. Loolu mooy nag li sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen en direct la koy def àllarba ci waxtu bi, mu ci ànd ak yéen. Tey ñu di ci dalal kenn koo xam ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci li nga xam ni moom mooy langue politique gi. Thérèse Faye Diouf lay wuyoo, nekk maire bu Diarère, nekkoon fi ministre itam, ñu dénk ko wàllu njaboot gi, bokk ci parti bi nga xam ni mooy APR, bokk ci liste bi nga xam itam moom la président Macky Sall jiite, ñu war a dem ci élection législative yi ñu dëgmal. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Madame le ministre, madame le maire, maa ngi lay nuyu, Thérèse.
Maa ngi lay fay, Pape, di la gërëm, di la remercier ci invitation bi. Di nuyu également mbokku Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew mi yépp. Di nuyu nag mbokku Jaareex, commune nga ma dëkk, waaye tamit di nuyu mbokku Sine yépp. En tout cas toute la région de Fatick, maa ngi leen di jox sama nuyoo bu baax a baax.
Xaw nañ la gëj a dégg nag un peu ci média yi. Ci média yi, lu ko waral? Gis nañu, c'est vrai, nañ la gis parfois ci rassemblement politique yi. Stratégie la wala jamono bi moo laaj ngeen noppi, bàyyi leen ñu doxal, wala lu xew?
Laaj boobu dina ma neex torop. Keroog dama doon waxtaan ak sama benn xarit, mu posé ma la même question.
Ah bon?
Ma ne ko gis nga, nit bu àndee seet ci kër, boo buggee xas seet boobu, yaay sikk. Tant que yekkul mu neex, wala mu yekk mu am xorom, wala ñu ne ceeb bi daa saf kaane, kenn du xam sikk gi seet bi àndaale. Kon baax na Sénégalais yi, bu ñu falee nguur gu bees, baax na ñu may leen wàcc, bàyyi leen ak Sénégalais yi ñu seetaan ba xam fu ñu leen jëmee. Mais boo tëbee tëb di wax, sa wax amaan na danga koy sànni. Te man nag samay kàddu bëgguma di ko sànni. Parce que comme ni ma ko waxee rek, ki am yaakaar ci nit ba fal ko, gis ne que yow mii gisatuñ ne que war nga mën a continuer. Show à show boobu, euphorie boobu, wala mën naa wax ne que gis-gis boobu, wax mënu ko woon dindi. Loolu moo waraloon ma noppi.
D'accord. Alors, mais terewul gis nga loo war a wax.
Bu baax. Waaw.
Ok, alors exemple bi nga joxe léegi, xam naa loolu dinañ ci ñëw. Exemple bi nga joxe léegi ci seet bu sëy si, boo ko bëggee sikk mën ngaa sikk. Ndax loolu mënuñu leen ko delloo un peu ci xëccoo bi ngeen bëgg a xëccoog ñoom Assemblée nationale? Ndax jàpp ngeen ni waxtu boobu la? Ndax ni nga ko waxee, bu fekkente ni jox nañu leen exécutif bi ci niñ leen ko joxe ak yéen ci niñ leen ko xañee, est-ce que ci jamono boobu ngeen war a takku pour jàkkaarloo ak ñoom ci ay législatives?
Papa Ngagne, bul fàtte ne tempo élection bi du opposition bi moo ko teg, pouvoir bi moo ko fi teg. Kan moo fixé date? Bassirou Diomaye. Kan moo dissoudre assemblée? Président de la République. Donc ñun, position bu ñu toll tey jii, amaan na suñu sañoon assemblée bi day continuer di wëy, amaan na suñu sañoon duñ dem élection heure bii. Mais loolu, je pense que tempo ba loo xam ne ñoom ñoo ko définir, ñun ñu topp leen ci loolu. Li ci nekk yépp nag, xëy na ci kanam bu ñu demee ba ci élection yi la ñuy xam ndax ba tey mën nañ leen jàppee ni que ay seet la ñuy soog a sëy si. Woneeguñ ci biir kër gi loo xamante ne war na mën a tax ñu sikk leen. War na mën a tax goro mer, war na mën a tax nijaay mer, war na mën a tax jëkkër découragé. Donc loolu ci élection yi lañ koy xamee.
Mais man waxuma ci tempo bi. Tempo bi taxul may wax. Li may wax mooy, est-ce que teelul ci yéen laa la wax, yéen ñi nga xam ni.
Mais ala kulli
est-ce que teelul ngeen di xëccoo ay élections yoo xam ni, xam nga ni ci histoire politique c'est rare exécutif bi kii jël ko perte législative yi.
ala kulli aal
Est-ce que jàpp ngeen ni par exemple moment bi ay moment bu baax la pour yéen, pour ngeen bokk ci ñuy xëccoo législative?
Moment bu baax.
Te xam ni par exemple ci perte ko ngeen gën a jege.
Gis nga Pape, mu nekk moment bu baax ak moment bu baaxul ci ñun.
Naam, jàpp nañ ne que élection day am, te ñun nous sommes des partis légalement constitués, ñu nekk aujourd'hui la première force de l'opposition politique. Amul dara lu ñuy mën a teree dem élection, parce que buñ ko deful tey jii nii, day mel ni on a failli à notre mission. Wala suñ ko deful tey jii, day mel ni ñun pouvoir kese moo ñu intéressé woon. Day mel ni Sénégal ñoruñu. Day mel ni également lu ñu doon woote ay ati at, dafa mel ni amuñu lu ñu wax askan wi. Te tey nag, ku wax dëgg rek te Yàlla tax, président Macky Sall, bés bu ñu demee wala balaa ñoo dem ci campagne bi sax, képp ku nekk ci sa gox am na loo mën a lim ne lii kat ci nguuru président Macky Sall lañ ko amee. Amuñu tey kersawu dugg ci biir communes yi, dugg ci biir gox-goxaat yi, wax ak Sénégalais yi ci li nga xam ne lan moo mën a tax, lan moo war a tax tey ñun ñu yaakaar ne que nañ ñu joxaat sunu kàddu. Donc su ma ko waxaatee, pour revenir aussi ak li nga doon wax léegi ak nu mu gaawee, lu mës a am ci Sénégal, effectivement mës a am, ndax tey ñëpp xam nañ ne que Abdoulaye Wade, ba muy ñëw au pouvoir, une majorité socialiste la fi fekk, te pourtant defar nañ ko ba mu rafet ba élection am. Ñu jóge ci loolu, président Macky Sall ba mu ñëwee, yaakaar naa ne une majorité libérale la fekk Assemblée nationale, defar nañ ko aussi ba nu mu gën a rafetee, ba noonu la élection amee. Mais brutalité bi am ren ak nuñ ko defee, yaakaar naa ne que tax na tey jii nii, mais ku nekk aussi ak lu mu jàmp-jàmp ci yow, lii sa devoir ci sa askan ak ci say yéene ak say responsable yi nga am, da ngay jël sa matuwaay taxaw.
D'accord, jox nga ma exemple Abdoulaye Wade, jox nga ma exemple président Macky Sall bi muy ñëw. Mais xam nga ni am na différence. Amu ci ñoom kenn ci ñoom koo xam ne fekk na fi opposition bu mel comme yéen ci Assemblée nationale.
Nu ñu mel?
Non, li fa xew ñëpp xam nañ ko.
Mooy lan?
Non, mooy ñoo xam ni mais bëgguñu dara dox, bëgguñu dara jàll, na lépp bon. Mais loolu lañ fa fekk.
Mais loolu lañ Loolu lañ gëmloo nit ñi.
Exemple bi nga ma jox. Non, amul li ñu gëm loolu, li ñu ay fee la, loolu nit ñi gis.
Du ay fee, du ay fee. Nañ jàpp ne ko aussi, boo jàppee ne que gis nga ne que da ngeen faa fekk majorité boo xam ne mësuñ ko fa fekk, mais ñun tamit gis nañ ay dispositions nguur gi jël ko, disposition yoo xam ne kenn mësu ko gis ci àdduna. Fii la chargé de communication bi toog, kenn waxuma ko, maa ko seetaan sama bopp télé. Nga laaj ko foo seetaanee bi nga xam moom la président de la République di def émission bi, lu mu la wax? Dañu tukki woon. Mais loolu dafa am une révélation bu mu def jour boobu ba man dama ne dama am sax gàcce, dama rus, parce que bu fekkente ne moment bi ñuy bind na que Assemblée nationale kat nañu recevoir premier ministre le 13, ndikete boobu enregistré nañ déclaration bi war a tas Assemblée nationale, ba dem nañ Chine tukki, def nañ ko ci ginnaaw. Depuis Chine ñu bindaat ne nañu pousse DPG. Loolu est-ce que Ablaye Wade def na ko? Loolu est-ce que Macky Sall def na ko? Loolu est-ce que Abdou Diouf def na ko? Je dis non.
D'accord.
Donc lu tulee ni tama lañ koy wax. Ñu feccee la noonu rek.
Léegi.
Léegi beneen affaire bi aussi, je dis encore une fois que la majorité bii fi jóge a été toujours républicaine. Yaakaar naa ne que ba des dernières propositions de loi yu ñu fa andi, dañ leen ko voté. Te yaakaar naa ne que bu ñu nekkoon dans les dispositions de discuter avec l'Assemblée nationale, Assemblée nationale lu ñu bëgg dina leen ko defaral. Parce que encore une fois, réew mi moo ñu ñor. Parce que Pape, boo bëggee dégg-dëgg, suñuy doom yi suñuy jàngi, ñuy dem ci hôpitaux yi di faju, ñuy dem ci gox yi di def ay voyages normal, di am électricité partout, parce qu'il y a un budget qui a été voté à l'Assemblée nationale. Donc majorité boobu buy voté Assemblée nationale, voté lu ko ngir président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, mais da koy voté ngir sax askan wi nga xam ñoom ñoo leen fal, parce que les députés sont élus au suffrage direct. Am na loo xam ne bu ñu ko defee, defuñu ko nguur gi fi nekk, mais askan wi lañ koy def.
D'accord.
Et d'autant plus que loolu, tout le monde l'avait compris.
Kon ñàkk recevoir ministre des Finances bi ci débat d'orientation budgétaire bi, kon xam ngeen ni defu leen ko kenn, askan bi ngeen ko def.
Non, mais balaa ngaa recevoir ministre des Finances ci débat non, may ma rek, parce que y a pas de fumée sans feu, Pape.
loolu am na
Balaa ngaa recevoir ministre des Finances pour débat d'orientation budgétaire, mais xanaa nguur gu bees bu falu France, barki dee moo Njaay, seen premier ministre kañ lañ ko fa teguñu ci weer, def na déclaration de politique générale am, wax nit ñi lan mooy vision président de la République, lan mooy orientation majeure yi.
Mais dafa fekk seen Assemblée nationale amul falsification ci règlement intérieur am.
Mauritanie gi
Non, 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 très loolu buñ ci sax yàgg. Non, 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 xoolal, non, non, si, non, France nga ma jox exemple.
On est en train de revenir sur un débat boo xam ne vraiment Mais y a pas de falsification.
d'accord, loolu tax ma ne nañ ci, mais c'est important.
Wala même bu dee falsification moo am, ñoom ci règlement intérieur boobu lañ sukkandiku.
Non, non, da nga ma jox exemple France, da nga ma jox exemple France, jox ma exemple premier ministre am bu def DPGM, mais man aussi dama la jox exemple.
Li nga xam ne ñëpp gis nañ ko. Par exemple, Assemblée nationale boo xam ne ñëpp d'accord nañ ni règlement intérieur bi dañ ko falsifié ba plainte am ci. Mais loolu fekk na fii, loolu gis nañ ko.
Te même bu fekkente ne prétexte boobu la, je pense que l'Assemblée nationale avait pris toutes les dispositions pour quand même corriger loolu et puis di ko xaar.
Ok, alors 13, yaa ngi dem ci liste nationale bi nekk ci sixième place. Loo fay uti? C'est-à-dire da nga fa laqatu ji wala lan moo xew? Parce que man 13, man sa génération, man jàppoon naa ni da nga koy ñàkkante ci département bi. Man loolu laa gënoon xalaat. Lan moo la yóbbu foofu ba nga dem ci sixième, ci juróom-benneelu place bi?